Ndeysaan, président Ousmane Sonko moom mooy personne boo xam ne c'est une personne influente, ba pare nekk koo xam ne il est célèbre, dafa siiw quoi. Le président Ousmane Sonko nekk personnalité bu mag ci Sénégal. Instant bi, c'est lui qui incarne l'opposition sénégalaise quoi. C'est le leader de l'opposition sénégalaise. Te li mu am ci wàllu politique ci opposant masul am ci histoire politique bu Sénégal, même avant ñuy am indépendance. Ñoom Lamine Gueye ak ñoom Ngalandou Diouf ak ñoom Blaise Diagne, ñëw ba ci Senghor ba ñu am indépendance, nga ñëw ci ñoom Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, ba ci Macky Sall, ni ko nit ñi bëggee ak li mu jaral nit ñi ak ni ko jeunesse bi toppee, intéressé wu ci moom, ak ni mu détourné jeunesse bi ci ay caaxaan, yóbbu leen vers l'essentiel. Du ngeen seetlu, équipe nationale am na doole lool, même buy football sax léegi ampleur bi dafay des quoi. Actualité politique bi nga xam ne day concerner Ousmane Sonko mooy gën a dominer. Bu làmb amee tamit même chose. Yooyu yëpp léegi seen bayre sax dafa wàññeeku, parce que ñi nga xam ne ñoom ñooy bàyyi xel ay football, ay làmb, ay affaire divertissement, xale yooyu yëpp léegi Ousmane Sonko dafa leen a gëmloo ne réew mi dafa war a changer quoi. Dañu war a concentrer wu ci réew mi, les affaires de la cité, nu muy doxee. Te bu njëkk ba politiciens yi dañ leen doon bàyyi ñuy def lu leen neex, voilà. Mais léegi xale yi dañuy surveiller politiciens yi, di leen bàyyi xel à travers les réseaux sociaux. Xale yépp ñu ngi intéressé wu ci politique. Léegi Ousmane Sonko boobu nag, ak li ko Yàlla may yépp, moom la ñuy saaga ndey, saaga yu méttee méttee métti. Te yow saaga yi dara du la ci fekk. Li la ciy fekk rek mooy Yàlla ñëw fayul ko. Maanaam Ousmane Sonko moom avocat yam mooy Yàlla, voilà. Moom avocat divine la am quoi. Xam nga, boo ko tooñee, Yàlla mooy ñëw fayul ko, waaye du la porter plainte te procureur du autosaisir. Waaye président Macky Sall moom, boo ko saagaa, procureur dina autosaisir jàpp la. Boo ko waxee sa bët bi suufa ngi ci sax, procureur mën na laa jàpp. Même boo ko contraire rek laa la wax ni di wax sa xalaat, procureur mën na laa jàpp. Procureur jàpp nañ fi ay nit yoo xamante ni dañoo contre Macky Sall ci ay manifestation, xam nga, jiiñ leen leneen loo xam ne defuñ ko, jàpp leen, tëj leen ci kaso bi. Jàpp nañ ay nit yoo xamante ni dañoo contre Macky Sall, wax seen xalaat ci deewu Imam Ndaw bi récemment, mooy Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye. Seen xalaat rek lañ wax, ñu jàpp leen, tëj leen, parce que lu ñu contre Macky Sall moo tax. Te Macky Sall am na ñu ànd ak moom ñoo xam ne tey jii def nañ lu gën a grave 10 000 fois li ñi ko contre di def, ñu leen di jàpp, di leen tëj ci kaso bi. Te ñooñu defuñu leen dara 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 dara. Tey jii li ñuy wax Ousmane Sonko yëpp, ku ko wax Macky Sall ñu jàpp la, tëj la ci kaso bi. Ku ko wax yenn sëriñ yi te nekk Sénégal, ñu jàpp la, tëj la ci kaso bi. Ku ko wax ku jege Macky Sall, bu la kooku porter plainte, ñu jàpp la, tëj la ci kaso bi. Ku ko wax artiste, woykat yeeg wala sportif yi, mbër yeeg, xam nga, mooy nit ñu siiw ñi rek, les célébrités ak même sénégalais lambda yeeg yooyu noonu, ku nekk ci internet bi génnee seen photo waajur, di leen di ko saaga ndey, di ko tam dëmm, di ko jiiñ viol, di ko xas façon wax ju ñaaw ju nekk, ñu wax la ko, soo demee porter plainte, kooku mën nañ ko condamner. Mais Ousmane Sonko moo nekk nit koo xam ne dafa am njëriñ Sénégal, am lu mu tekki Sénégal, am lu mu fa représenté lu mag a mag a mag a mag a mag. Te moom dañ koy saaga ndey, génnee photo yaayam, di ko wax wax ju ñaaw, di ko xas tous les jours, suba ngoon, guddeeg bëccëg. Te mënuñoo wax ne lii la ñu Ousmane Sonko def. Lenn daal la leen def mooy Ousmane Sonko il est ambitieux, dafa soxla réew mi. Fi Macky Sall toog, chaise boobu fa la Ousmane Sonko toog, ñëw indi programme am, proposé programme am sénégalais yi. Sénégalais yu bëri topp ko, dont la jeunesse. Xam nga, mu changer la scène politique sénégalaise, di def la politique autrement. Ñoom loolu daal la ñuy reprocher Ousmane Sonko, ak njub ak baax ak bëgg a changer le système bu fi nekk depuis 1960, système bi nga xam ne moo bloqué réew mi.
Loolu moo tax ñu def ko ennemi, def ko noonu, di former ay nit ñu koy saaga ci télé yi, di ko saaga ci rajo yi. Ñoom seen biir sax, waa pouvoir bi tey, képp ku ci dem ci télévision ñu invité la, moo xam presse en ligne bi wala presse classique bi, te saaga woo Ousmane Sonko, xasoo ko, waxoo ko lu ñaaw sax, pour yow Macky Sall du kontaan. Te pourtant boo ko saagaa, xas ko sax, si lay Macky Sall di gën a kontaan moom, ba sax daf lay récompenser, daf la ministre wala dara. Gisoo gouvernement bu bees bi, am na ay saagakatu Ousmane Sonko yu bëri ak ñu doon wër ci plateau yi di xas Ousmane Sonko, di ko enfoncer, di yàq deram, di ternir image am, di ko diaboliser. Ñoom dugal na leen ci gouvernement bi. Am na ñoo xam ne sax da leen a dàqoon, mais jëlaat na leen. Ndax lu tax mu jëlaat leen? Parce que saaga Ousmane Sonko yi la. Léegi Ousmane Sonko boobu nag, gis nañ ne ñu koy attaqué yëpp, di ko saaga ak di ko xas, di ko wax wax yu ñaaw, ak ñi koy menacer sax de mort. Am na benn waay, Suzanne Camara, génn na fii ne Ousmane Sonko dañ ko war a rey. Te loolu maanaam citoyen lambda rek bu ko Ahmed Suzanne Camara defoon, bu porter plainte, mën nañoo teg loxo Ahmed Suzanne Camara, même donte duñ ko tëj sax, waaye mën nañ ko amende wala ñu tëj ko sursis. Xam nga, def dara daal, dinañ def dara. Mais Ahmed Suzanne Camara boobu wax na loolu ba pare te dara dalu ko, Ousmane Sonko porté wu ko plainte. Te bu ñu nekkoon dans un vrai état de droit, procureur bi mooy autosaisir. Mais procureur boobu ñemewul autosaisir parce que Macky Sall moom moo ko teg foofu noonu. Te moom lu neex Macky Sall la fay toogee, maanaam ak luy yàqal Ousmane Sonko, luy diaboliser Ousmane Sonko. Maanaam képp koo xamante ni yow Ousmane Sonko nga àndal, yow buñ la rayee sax, procureur bi du autosaisir. Buñ la boo dee, Macky Sall du la jàlle. Daf naan yow loolu mooy sa sort. Moom ñu mu àndal ñoom, Ousmane Sonko lu baax waru kaa dal. Ku ànd ak Ousmane Sonko, boo dee yow, loolu moo war a nekk sa sort, duñ la jàlle, dañ la koy yéene. Loolu moom ñëpp gis nañ ko, te loolu moo am actuellement Sénégal. Léegi Ousmane Sonko boobu laay wax ne moom avocat yam bi mooy Yàlla, juge am mooy Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax benn wax bu am solo, daf ne salaasatun laa turaddu du'aauhum. Mu ne ñett ngi nii duñu delloo mukk seen ñaan. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ne al imaamul aadil, mooy njiit bu jub, mooy premier bi. Deuxième bi mu ne assaami xataa yuftara, mooy koo xam ne dafa or ba pare ba dog, kooku lu mu ñaan Yàlla da koy nangu. Troisième bi mooy al mazlum, koo xam ne dañ ko tooñ. Te ñett yooyu yëpp dafa dajee ci président Ousmane Sonko. Njiit bu jub la, moo tax ñu koy xeex naan ko lu tax nga jub, parce que ñoom dañoo bëgg sénégalais yi ne ñoom ñëpp a yem, maanaam képp kuy def politique rek yaag sa morom yéen a yem, kenn baaxu ci, ñëpp a dëng, ñëpp ay sàcc lañ, ñëpp ay bandi lañ, ñëpp ay violeur lañ. Ñoom loolu lañ jàpp, moo tax ñuy taxal Ousmane Sonko, di ko saaga chaque jour, suba ngoon, guddeeg bëccëg, di ko jiiñ ay viol, di ko jiiñ ay sàcc ak di ko jiiñ ay alal lu ne, en collaboration ak seen ay journalistes, seen ay chroniqueurs, seen justice. Si entité yi nekk Sénégal yëpp am nañ fa ay nit ñoo xamante ni tey c'est des personnes influentes yoo xam ne ñoo leen di jàppale tey ci diabolisation Ousmane Sonko bi. Te duñ la mas a wax tey lu ñuy reprocher Ousmane Sonko. Ñoom mënuñ laa wax ne la lii la Ousmane Sonko def moo tax ñun ñu koy saaga. Mooy li ma leen wax sànq, lenn la, mooy dafa baax, dafa jub, dafa oote njub, daf na nañ changer système bi, dafa bëgg a toog fi Macky Sall toog. Ñu ne ko doo fa toogee, doo fi jubee, doo fi baaxee. Loolu la jotee ak ñoom. Léegi nag limal naa leen yonent bi ñett ñi nga xamante ni ñooñu la wax ne seen ñaan Yàlla du ko delloo, te ku leen tooñ Yàlla ci boppam mooy nekk seen avocat, te Yàlla mooy seen juge, parce que Yàlla wa huwa arhamur rahimin, ba pare mooy wa huwal ahkamul hakimin. Képp kuy àtte, Yàlla moo la dàq àtte. Képp kuy yërëmaate tamit, Yàlla moo la dàq yërëm. Kon président Ousmane Sonko, képp koo xam ne tooñ nga ko, wax ko lu ñaaw, xaawi suturaam, saaga yaayam, saaga baayam, saaga ay famem, te ñooñ seen yoon nekkul ci politique bi, seen yoon nekkul ci, Yàlla ci boppam mooy ñëw intervenir. Te ñoom tamit bu ñu jaaxlee mën nañoo ñaan Yàlla rek de. Mooy ñett ñooñ ma lay wax noonu ne yonent bi ñooñu la wax ne Yàlla du delloo seen ñaan. Boo leen tooñee mën nañ ñaan Yàlla ne Yàlla la ma Yàlla àtte ak kii, bañ a dem ci justice Macky Sall bi, bañ a dem ci procureur Macky Sall wala police Macky Sall wala gendarmerie Macky Sall, parce que boo demee duñ la faale. Léegi nag ki nga xamante ni nag mooy àttekat bu mag bi di Yàlla, ahkamul xaakimin, kooku ngay dem nga diis ko sa soxla. Su fekkee njiit bu jub nga, muy imaamul aadil. Su fekkee ne assaami xataa yuftara nga, mooy koo xam dafa or ba pare ba ngoon mu dog or gu sell.
Wala nga nekk koo xamante ni dañ laa tooñ ba ñëpp xam ne dañ la tooñ. Kon président Ousmane Sonko yooyu yëpp dajee na ci moom. Njiit bu jub la, kuy wéetal boromam la, day or lundi ak jeudi lu dul weeru koor. Ba pare dañ koy tooñ toujours ci lan? Ci ambition présidentielle boo xam ne daf cee am droit. Kon nag naa gën na patriote yi gën a bàyyi xel ne président Ousmane Sonko, Yàlla mooy avocat yam, Yàlla mooy juge am. Loolu laa amoon lu ma doon wax. Ma leen di gërëm, di leen sant, di leen wax le combat continue. Nañu fexe ba suñu réew mi loxo yum nekk na ci jógee, nañu jaral nag lu ne, parce que ñoom moomuñu réew mi, donne wuñ ko ci seen baay, donne wuñ ko ci seen ndey. Sénégal, sénégalais yëpp ñoo ko moom. Ku nekk am nga droit am ambition pour xool lu bon lu nekk ci réew mi nga ne dama ko fi jëlee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah